Wax leen ma 2016 bi ngeen amee 80 million ak benn, Sadio lu mu am? Waaye yéen année 2019 bii ngeen xam ne am ngeen 91 millions, mais ñu wate leen ko ci budget, wax leen ma Sadio lu mu ci am? Liir naa ci budget bi nag, liir naa ci budget bi ñu wax ne maanaam lamp yi yàqu, lamp yi nga xam ne dañoo yàqu rek, ñu wateel ko lu tolloo 3 millions pour réparation lamp yi. Année bu ba mu jeex tàkk, ku gis lamp bu 2019, ku gis lampe bu ñu réparé wax ma ko. Ku ñu andi lampe tey ren, ku ñu andi lampe nee ko suñu lampe déwén anamu, suñu lampe daaw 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 da lampe ku ñu ko andil rek ren nee leen ko an lampe daaw yi, bu leen kenn nax. Ma dugg ci beneen sujet mooy forage bii ma jàkkaarloo. Gis ngeen lee ngeen gis naxal nañ ci seen bopp yi ngeen naan voilà, dañ leen nax, dañ leen nax bañ ko fi tegee ba léegi dafa gudd, ma nga nale mbaam yaa nekk ci biir, kenn collecté wu ko loolu moom gis ngeen. Xaaral rek dama lay leeral. 2014 ñi ñu joxoon ndox mii ñu di ko seere, unité bi ñu leen doon jaayee ndox, yéen ñiy bay laa wax de, mi ngi nii 20 dërëm la ak juróom-ñett. Ñooñu nee nañ leen yeey da ngeen a luubal xaalis tax ñu dàq leen. Gis ngeen ñii ngeen fi teg, xam nga ñaata leen leen jaay unité ndox bi ren? 40 dërëm. Mais luñ def wax naa ko nag ren moom, ren dafa am fu ma leen bëgg a teg ren. Bu kenn joxe caution te defuñu évaluation. Caution képp ko ko joxe dafa évaluation, dañ lay boole ci ñi ñu wax ne duñ fay ndox, parce que ñi du fay ndox ñëpp ci ñoom lañ bokk, fekke am na. Bu dee wax nañ dëgg laa wax de, bu dee wax nañ dëgg ci ñoom lañ bokk, parce que xam ngeen ne gars yi ànd ak man ku ci fayul ndox danañ la jébaane. Kon ku fayul ndox ci ñoom la bokk. Bu dee nit ñi ñu ngi fay ndox nag, tey jii yéen am ngeen daaw juróom ñett téeméeri tool ngeen am ak 13. Tool bu ne tey buñ ko calculé li gën a néew, maanaam ñu ne tool bu ne fay na juróom, fay na 30,000 ci ndox, xam ngeen ñaata la ci xaalis yéen? Xaaral ma liiral leen ko fii ngeen xam, bu ko defee ngeen dem vérifier ko te bàyyi nelaw yi, nelaw yi laa bëgg ngeen bakko. Buñ ko calculé noonu 46 millions 950 mille la doon, maanaam 46 millions yu toftal téeméeri junni ak juróom-ñett fukki ak juróom-ñeent fukki junni, noonu lay demee, yu toftal téeméeri junni ak juróom-ñeent fukki junni bu fekkente ne yéen a ngi dugal ndox mi. Wax naa ko nag, danaa ko bind maire, danaa bind maire mu wax leen far force ñu woote réunion évaluation 2017, évaluation 2018, évaluation 2019, 2020 wala ñu jóge fi. Waaw non, waxuma jeunesse bi yéen laay wax, yéen laay wax, yéen jeunesse bi yéen laay wax. Gis ngeen lee bu ñu ko defoon ay tewo, parce que yéen ku ci bëgg a bay yow yaay jël, yow yaay wut sa xaalis dem jënd say tewo dem bay, ah wala lu amul wax leen bu amul ne amut. Mais kon xaalis bii ne nañ def évaluation, bu fekkente ne ñoom mënuñoo liggéey amuñ ci dara ñu bàyyi jox ñi man ñoom maar mbaw ah man nañu ñoom it buñ taxawee bu taxawut ñu jëlee leen fi teg ñeneen. Man soxlawu ma jiite ndox, man moom soxlawu ma jiite ndox mi, man maire bi laa bëgg a jiite. Non waxuma waxi ndox, man waxi ndox waxuma ko, waxi ndox moom am naa ñu ko mën a régler fii ci dëkk bi. Man kay li may régler mooy commune bi. Lii may wax na nga ko jël, président de la République na ko jël, na ko dégg. Dama ne yoon wii nañu ko defaral, wala boog ñun ñu takkatoo ñun ndaw ñu jóge Sadio dox ba pale boog, jóge Sadio dox ba pale, bu kenn mënta nekk nag, bu kenn ma wax mënta nekk, mën na nekk. Jóge fii dem ba biir pale ñu taxaw. Baat boobu laa bëgg mu jóge Sadio, mënta nekk, moo leen tardé, mënta nekk, lépp mën a nekk. Gis naa ci budget bi wate woon 2019 ñu wax ne wate nañ ci 15 million, 15 million wate nañ ko, yoo xam ne case de santé lañu def, maanaam bërëbu fajukaay. Mais ku xam fu ñu def case de santé wax ma ko man fii ma taxaw. Amul.
Kon nag xam ngeen, dama leen bëgg a teg ci yoon, dama leen bëgg a teg ci yoon. Yéen ñii di wax yëpp, il faut que nag ñu am ci kuñ bootu ànd ak moom. Man maay recherche, man maay dem ci département bi, maay dem au niveau national, maa recherche. Kenn joxuma paas, musuma jàmbatu kenn dara, maay demal sama bopp di recherche ba xool ku mën a développer département bi, ma ñëw andi ko Sadio présenté leen. Mi ngi nii toog, taxawoo, jógal docteur Abdoulaye Niane. Gis ngeen, damaa bëgg mu leer. Gis nga kii dafa war a leer nag. Bu doon mbiru boppam rek moom, bu doon mbiru boppam moo tax kon day toog impôt di noos, parce que foofu moom am na xaalis. Xaw ma foofu amul xaalis mooy du impôt moom. Mais dafaa jógee def concours, nekk professeur di jàngale fii pour mën a jàppale askanu département bi. Ma recherche ko ba gis ko, noo ko dama la yóbbu Sadio présenté la, doomi Sadio bëgg nañ soppeeku, ñu ànd ak moom. Xam ngeen ne démb ba léegi maa ngi tourné ci dëkk bi. Ana kan ci ndaw ñi laa ne dugalal ma gasoil, lépp moo ko jël en charge, moo ma jël en charge man. Te damaa wax, dama ko wax na ko damaa bëgg nga jël ma en charge. Ma dem ci biir commune yi, ci biir village yépp laa bëgg a dem, te nangul na ma ko. Mi ngi nii moo ma ko wax. Kon nañ ko jàppale. Affaire bi du affaire parti. Affaire bi foofu ñu développé suñu dëkk ñun ba pare doog a xool mbiru parti. Ndax bu doon mbiru parti ngeen dégg ma tudd sama parti. Waaye nag maa ngi sant bu baax donc sama xarit Amadou Bamba Diouf. Amadou mooy directeur général Sonacos Diourbel, moo tax ma ñaan ko loolu. Kon nag li ma leen wax ci ndox mi, ndox mi dama ci dellusiwaat. Caution moom bu ma gis benn gone gu ko joxe moom te defuñu évaluation, loolu moom bu ko kenn def. Wax naa ko sous-préfet, sous-préfet wax naa ko ko, am na fu ma jaarloo, danaa bind maire nag pour mu convoquer la ñoom ñu def évaluation. Ñun tuumaaluñ kenn de, mais nañ ñu wax mbir mi fu mu toll. Léegi bu fekkee ñoom mënuñu ko kay, ñu abal ñu dégagé wu. Réunion bi moom force la, ñoom dañ koy woote, wala ma jéggale fi dem ci sous-préfet mu woote ko, wala ma jégg ko dem gouverneur ba président. Man damaa bëgg nag yéen a mën a jàppale man. Damaa bëgg yéen ñi ngeen jàppale seen bopp. Ku ñuy wax, bu fekkee ne ci opposition bi ngeen wax, yéen ku ci bokk, yéen opposition bi yéen laay waxal. Ku ngeen yaakaar ne moo ko jiite, sama digganteeg moom xam ngeen ñaataa ci dox, ñaata nit? Benn nit moo dox sama digganteeg ki jiite opposition, benn nit mi ngi toog. Su ma ne ko allo, bu ne wii, bu paree day woo kooku. Benn nit moo dox sama digganteeg président de la république. Yéen ñii ñëpp xam ngeen ko. Su ma jëlee sama téléphone na allo DC mii, su ma ko woowee mu wool ma président de la république, mi ngi toog. Su ma woowee Modou Diagne Fada mu wool ma président de la république. Loolu amul sikk sàkk. Sama diggante ak président kenn ci dox. Bu kenn naxal seen xel yi, yeewu leen, yeewu jot na. Lii ma fi gis lu bees xam ngeen ko, maa ko réclamé département Mbacké. Dama leen tere woon rajo yi, xam nga dama ne leen woon, dama ne woon monsieur le maire rajo moom bu ma la fa gisati moom rajo dama ko tere woon. Non, waaw, loolu am, dama ko tere woon rajo, moo tax foofu mu am lu mu kapp-kappal pour maa dellu rajo, mais ba tey maa ngi ko koy tere, ba tey wax leen ko ko. Je vous remercie, jërëjëf, merci beaucoup.
Di nuyu waa Sadio yëpp, ñi fi teew ak ñi fi teewul. Di gërëm nag sëñ Ndiaga moom mi nga xamante ne nii, comme ni mu ko waxee, dafa dox seetlu, am lu mu bëgg, am ñu mu bëgg a àndandoo ak ñoom ci loolu mu bëgg, mu choisir ñu ci, xam ne li nga xamante ni moom la bëgg ci Sadio ci mairie bi, il faut mu am ay partenaires yu mu àndal lënkaloog ñoom ci département bi. Man ma am mëbët ci département bi, mu càmbar ko ne war nañoo mën a ànd. Donc maa ngi koy gërëm ci loolu. Li ma mën a seede daal mooy ku am yéene la ci dëkkam, ku dëggu la aussi ci li ma mën a gis bi ñu àndee ba léegi. Ndax kat gisante nañ ay yoon, déggante nañ ay yoon, Wante kàddoom du changer. Toujours rek mi ngi bëgg a ànd ci luy doxal Sadio. Wax na ma aussi mébét yi mu fi wax yëpp, wax na ma ko, affaire yoon bi, forage bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Liggéey bi ngeen di liggéey aussi ci affaire maraîchage ak ndox mi, ni mu méttee, ni mu jafee, loolu yëpp wax na ma ko. Ma ne ko li ci am solo, li am solo ci département Mbacké actuellement mooy ñu àndandoo ñun ñëpp, bañ a jël ay nit yoo xamante ne nii dañuy créer seen parti feneen, ñu jox leen suñu doole. Ëllëg bu ñu jotee ci nguur gi, foofu la ñuy xool. Bu dee Fatick la, waa Fatick la ñuy xool. Bu dee Thiès la, waa Thiès la ñuy xool. Bu dee Kébémer la sax, waa Kébémer la ñuy xool wala Darou Mousty. Loolu tam foog naa mi ngi koy commencé comprendre. Ñun waa dëkk bii, ñun waa département bii, dañoo war a ànd ci suñu biir. Bu ñu àndee, mairie Sadio, mairie Ngay, mairie faneen ak faneen ak faneen, Taïf ak faneen, ñu dajale ko ak département bi, téye ko, lu ñu bëgg ci Sénégal dinañ ko am. Bu boobaa la ñuy régler suñu problème, parce que kat yoon bii waruñu ko ñaan Macky Sall. Ni Sadio day ak ni yoon bi day, dañoo war a dem jël suñu wàll ci budget national, indi ko defar ci yoon bi. Loolu du lu ñuy ñaan, du lu ñuy yalwaan. Waruñu koo ñaan, waruñu ko yalwaan. Mais nag pour ñu am ko, il faut ñu am suñ fulay bopp. Yéen ñii, jigéen ñi surtout, sonn ngeen so coono bu nekk. Seen doom yi, macha Allah, ñi ngi nii, war nañoo jàng ëllëg, war nañoo liggéey. Maintenant nag, il faut pas que ngeen xool comme ni mu ko waxee, xartum bi ñu leen di jox wala 2000 francs yi ñu leen di jox. Xool leen ambition bi ngeen am ngir seen doom yi ëllëg. Te loolu ni ngeen koy defee mooy ngeen ànd ak ñoo xamante ne nii am nañ yéene ci dëkk bi te nekkuñu di taf yëngal wala ngeen leen di fal 5 ans yoo xamante ni dara du dox. Xool leen seen doom yi d'abord. War nañoo am ay usines yu wër dëkk bi, war nañoo am maraîchage bu développé ak forage yu bëri. Benn forage, ñaari forage rek doyul, waxumal nag forage yu doxul. War nañoo am lycée, war nañoo am école de formation professionnelle ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu nag ambition dëgg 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 moo koy doxal, ak nit ñoo xamante ne nii dañoo bëgg ngóora, bëgguñu rek ñu fal leen, ñu tëgg di ñu tëdd di nguuru wala di noos, déedéet. Ñun nag ambition boobu la ñu am, moom lañ ànd ak Njaga, moom lañ ànd ak ñii fi teew, moom lañ am ci département bi. Donc xam leen ne lii ñu bëgg a teg bokkut ak li fi daan am. Ñëw rek def élection, fal benn waay, daal di ñëwaat toog, déedéet. Dañoo bëgg ndóol bi am ci Sénégal, surtout ci département bi, ak négligence yi fi am, nga xam ne dañ lay wax benn yoon, toog 10 ans duñ la ko toppatool. Xale yi kenn xoolul seen ëllëg. Loolu lañ bëgg mu dañ, te dañoo bëgg a ànd ak yéen ci loolu. Donc bu fii ak élection yi, waxuma la sax yéen ngeen voteel ñu, mais dugg leen ci kër yi, wax ak ñoom, dem ci dëkk dëkkaan yi, wax ak ñoom, fexe ba liste bi nga xamante ni moom ci la nekk, ñun ñu nekk ci au niveau départemental, liste boobu gagné. Loolu daal laa leen di dénk. Du nag ay caaxaan. Seen xale yi ngeen di xool, xoolal xale yi ñi ngi nii toog di ñu déglu, am nañ yaakaar ci ñun. Bu leen leen fàtte, te ni li ngeen leen di bañ a fàttee mooy ngeen jóg dox ci mbir mi. Bu leen xaar ku leen jox dërëm wala ñaar dërëm wala ku leen dig. Dox leen ci, fexe ba loolu nekk, ngeen wàkkirlu ci. Bu ko Yàlla dogalee, incha Allah, dinañ leen won ne li ñuy bëgg a teg ñun bokkut ak li fi amoon. Loolu lañ leen di wax, di wax ne timis jot na, dañuy gàttal wax ji, mais incha Allah dinañ fi ñëwaat, toogaat ak yéen, gën a waxtaan ak yéen ci seen nekkin ak ci li ngeen bëgg. Jërë ngeen jëf, macha Allah.